Di jaddi ndigal. Fal muminuuna jamian qaala mbokk lañu.
Nañu wér ne Yàlla moo ñu bind, moom ñu wala déet?
Mu ne nuy leel ku lekk moo la ko jox.
Ak fu mu mën a jaar.
Ak fu mu mën a jaare nag.
Su Yàlla tawul woon, sakkul suuf, naka ceeb buy lekk di ñore?
Mooy Yàlla bu dindul woon suuf taw teg ca fu nuy bayee ceeb bu nuy lekk.
Kala ko andil ba nga mën ko lekkit, fu mu koy jële?
Mooy yéen kon ka ko bay indi ko ba nga mën koo lekkit, fan la koy jële?
Kon kay suñu lépp Yàlla.
Kon gaa sunu lépp Yàlla.
Wala déet?
Wala déet, aha kay.
Fii su ku koy donn?
Nee na fii ku koy donn?
Kenn.
Kenn du ko donn.
Yàlla rek ko moom.
Yàlla rek ko moom jumaa ji.
Yàlla rek ko moom.
Yàlla rek ko moom.
Dafa am benn.
Gàttal ma fi.
Ci gàttal.
Ci gàttal ko rek.
Mu dem di dox ba yàq diggante waaja ak buur ba.
Nee Mu ne sóoratul jinni jàng leen ko.
Uluhiyya. Ñu jàng ba ci ak si wa anna al masajida lillahi.
Jàng ba ñëw ci aaya jooju, wa annal masaajida li jullit suñu digganteeg sunu borom.
Maa ngi seedeloo sama borom tabaraka wa taala ne lii ma jóg di ko dox.
Mi ne mi ngi seedaloo borom bi tabaraka wa taala ne lii mu jóg di ko dox.
Bokk ak yéen ak bokk ci réew mi te manuma ci liibar moo ma ci dugal ak ndigal lu bàyyi ko ci sallallahu alayhi wa sallam.
Dara dugal la ko ci lu mooy bokk gu mu bokk ak yéen réew mi, munul teqalikoo ak yéen, ak wax ju yonent bi wax nag ci diggante jullit yi.
Te duma fab sama bopp taf ko ci kaw kenn di lor ña ca des.
Te moom kat bindoowul fa boppam taf ci kaw kenn di dumóoyu ña ca des.
Waaye dama fas yéene ànd ak ñépp ànd bu dëgg boo xam ne bu rafet la doon ca Yàlla.
Waaye dafa fas yéene ànd ak ñépp ànd gu dëggu gu rafet ci Yàlla.
Su ma gisulee lu ma xamul it.
Nee na bu gisee lu mu xamul it nag.
Du tax ma yàq kànd.
Du tax mu yàq genn kànd.
Waaye du ma ci ànd.
Waaye du ca ànd de.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama.
Moo wax ne man lam yahtamma bi umuuri almuslimina fa laysa minhum.
Moo ne képp ku mbirum jullit yi yitteelul, dangaa boole sa bopp ci jullit yi waaye bokkoo ci.
Xukamaaw yi ne.
Boroom xam-xam yi ko xereñe ni.
Man jahila shay'an aadaahu, man lam yanha axaahu faqad agraa.
Képp lépp lu nit réeree mën na koo bañ wala mu noonu ko, képp ko wàññiwul sa mbokk mu jëm ci naka su dul noona, yaa ko ca xiir.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimu axul muslim.
Yonent bi waxaat na feneen ne jullit daal jullit ay mbokkam.
Na def ak moom tadaamun.
Na def ak moom nag ak tàppaloo nekk benn.
Na def ak moom taawun ala kulli ma fihi rida Allah.
Nan dimbalanteeg moom ci lépp lu leen di may ngërëmal Yàlla.
Wa taxaabubi wa taalifi alqulubi.
Nee na nañu soppante itam te tappe seeni xol muy benn.
La ala alinaadi wa shiqaaqi wal firaq.
Waaye buñ ko def ci ndëng ak ŋaayoo noonoo.
Kooku yonent bee ko wax.
Nee na yonent bee wax loolu.
Ndax jaadu na ñu topp ndigalam wala dañ ko war bàyyi?
Yéen yonent bi moom lu mu nu tegtal jaadu na nu topp ca wala déet?
Tontu tontu la.
Dan kay jaadu na nu topp.
Dañ koy jëfe wala dañ koy bàyyi?
Nee na déedéet, duñ koo bàyyi kay, dañ koy jëfe.
Yàlla nag.
Yàlla nag lu mu digle def rek.
Nañ cey def.
Nuñ cey def lu may def rek.
Yàlla ne fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum.
Yàlla ne ragal leen ma yéen jaam ñii te yéwénal seeni diggante.
Ba mu rattax.
Ba mu rattax.
Loolu ko Yàlla ko wax.
Loolu ko Yàlla nu ko wax.
Ca suratul Anfaal.
Ca suratul Anfaal.
Moo dellu wax ca saar wa.
Yàlla doo dellu wax ci saar woowu ba tey.
Laa tanaaza'u fa tafshalu wa tazhaba riihukum.
Waay waay, bu leen xëccoo ko ŋaayoo, su ko defee ngeen mujj rek du ngeen mën dara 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 dara, du ngeen am kattan, du ngeen mënal seen bopp dara.
Da ngeen perdre seeni bien.
Su ko defee la ngeen amoon ci gànjar da ngeen koy ñàkk.
Da ngeen def échec.
Bu ko defee itam ngeen perte ni tocc rek.
Yal nañ Yàlla musal ci loolu.
Yal na nu Yàlla musal ci loolu.
Ñu ngi ñaan.
Sëriñ baa ngi ñaan.
Ngir Ngiru bokk.
kon nee na. Ngiru bokk.
Waaye man aw ma sañ-sañu digal kenn.
Waaye moom day ñaani bokkam, waaye amul sañ-sañ ñi def leen nangam.
Waaye mën naa waxtaan ak samay bokk.
Waaye mën naa waxtaan ak i bokkam nag.
Waaye du waxtaan, dama leen di nettali li nga xam ne moom la Yàlla santaane ci téereem bi.
Waaye du waxtaan sax, boo ko dee seet daf nuy nettali li Yàlla santaane ci téereem bi.
Te itam sant ko kenn, ñun la ko sant.
Te Yàlla kat santul kenn loolu, nun ñii di jaamam la ko sant.
Te wax na ko sallallahu alayhi wa sallam na ko la ma dénkoon ña leen jiitu laa leen dénk ak ñii ñëw sa gannaaw.
Te wax na sallallahu alayhi wa Sallam ne ko maa ngi lay dénk dénkaane boo xam ne yaag seen nit ci jamono dénkaane woon naa ko sama ndaw yële jiitu woon ak seen nit ci jamono.
Ñàkkul ci gannaaw am na ci ñeen ñoo xam ne gisante woon nañu ca Jaksaaw.
Nee na ñàkkul ci gannaaw lenn jëmm yoo xam ne gisante woon naag ñoom ca Jaksaaw.
Booba sax yëgoon naa loo xam ne lii naroon nañ ko def.
Booba yëgoon na sax luñ nar a def.
Waaye ragal tuuma topp ma ca moo tax waxuma ca dara.
Waaye ragal tuuma tax booba jamono waxu ca dara.
Ma ne leen danaa seet sama bopp.
Mu ne leen daal bi ma waxtaanee ak yéen danaa seet sama bopp.
Ma xam ne nag fi mu toll.
Nee na mu xam ne fii mu toll nag.
Ñun ñëpp war nañu taxaw temm ngir jëmmi Yàlla ak topp ndigalal Yàlla.
Nun ñépp war na noo taxaw temm ngir jëmmi Yàlla ak topp ndigalal Yàlla.
Lépp loo xam ne mooy suqali Sénégal.
Lépp loo xam ne mooy suqali réew mi.
Ñun ñëpp mu nekk suñu itte te bàyyi xëccoo bi ak ŋaayoo bi.
Nun ñépp nañ ko def muy sunu yitte teñ bàyyi xëccoo bi ak ŋaayoo bi.
Te itam loo xam ne lii dogalu Yàlla la, jaam mën ca dara dul ommatu ca dogal ya.
Te it kat loo xam ne dogalu Yàlla la, jaam mënu ca dara lu mooy ommatu ca rekk nangu.
Maa ngi leen di ñaan ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi.
Mu ne mi ngi ñaan ngir jëmm Yàlla ak yonent bi.
Akuk bokk.
Akuk bokk.
Ak kóolëre goo xam ne gi Yàlla def na ko ba noppi te Yàlla bu mu dañ.
Ak kóllëre gu Yàlla def ba noppi te Yàlla bu mu dañ.
Yéen ñi nga xam ne ay kilifa ngeen te ngeen am ñu bootu ci seen gannaaw.
Yéen ñi nga xam ne ay kilifa ngeen te booti mbooloo ci seen gannaaw.
Ak ki ñi nga xam ne ñoo amee nguur gi.
Ak ñi nga xam ne ñoo yore nguur gi.
Ñun ñëpp ñu taxaw ngir jëmmi Yàlla jéem a sawe Sénégal, sawe suñuy bien, sawe ñi nga xam ne danañu ñëw suñu gannaaw. Yal nañ ci Yàlla defal.
Ñépp nu bokk taxaw jéem a sowe réew mi, sowe sunu koom-koom yi ci nekk, sowe ko ndax sunu sët yi ñëw sunu gannaaw.
Te Yàlla.
Te Yàlla kat.
Kenn gënu ko mën a atte.
Yàlla rek a mën a àtte.
Ma ngay wax ca ñuy dencante.
Yàlla nga doon wax ci ñaar ñuy dencante, góor ak jigéen.
Ne su dara xewe seen diggante.
Ne bu ñuy dencante sëy bay neex ba dara xew seen diggante.
Ñen nañu daje waxtaan rek.
Léegi nañu def lenn, nañu daje waxtaan.
Su ko defee.
Su ko defee.
Su fekkee ne ñoom yébénoo moo nekk ci seen diggante.
Su fekkee.
Di seen bokk ñu ànd ceeg yéen.
Nun ñi di seeni bokk nu ànd ak yéen.
Na ngeen ñu dimbale, ñu dimbale leen, Yàlla dimbale ñu.
Nee na na ngeen nu dimbale, nu dimbale leen, Yàlla dimbale nu.
Ñu xam ne amuñu benn bateau bu dul Sénégal.
Ñu xam ne amuñu genn gaalu géej lu may Sénégal gi.
Suñu àdduna ak laaxiraa ngi ci.
Sunu àdduna ak sunu laaxira ci la ne.
Ñi ñu yaakaar a ngi ci Sénégal.
Ñi ñu yaakaar a ngi ci réew mi.
Su ko defee.
Su ko defee.
Jéem leen ngeen góorgóorlu not bakkan yi, yal na Yàlla dimbale ñu dellu ca nañu meloon àndandoo.
Jéem leen a góorgóorlu not bakkan yi, Yàlla dimbale nu nu dellu ca nanu meloon noonoo it.
Yàlla jaral na ma Sénégal, jaral na ma ñi ko dëkk, jaral nañ ma ma nekk njàmbaal te ni ci def juboo.
Yàlla wa jaral na ko ñi ko ñi mu dëkkal, jaral nañ ko jàmmi réew mi, jaral na ko moom mu sacrifié boppam ndax nit ñi nekk benn ñoom.
Te itam réeréewu ma ne maa ngi yeneen yoo xam ne yi lëndëm lëndëm a nga ca.
Te nee na réerewul ne kat gannaaw loolu mu ngi làmboo sax yoo xam ne ay lëndëm lëndëm a nga ci.
Yoo xam ne neexuma.
Yoo xam ne mi ngi xew te neexul.
Waaye lu ma ca manit maa ngi ko cay def.
Waaye foofa it sàgganu fa de, lam ca mën mu ngi ko cay def.
Sénégal it ci la bokk.
Sénégal nag ci yitteem yooyu ba rek mu dul sàggan ci la bokk.
Maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla ku bokk ku dëkk.
Sëriñ baa ngi ñaan ngir Yàlla ku bokk ak dëkkandoo.
Ak kóolëre gi dox sama digganteeg yéen ak cofeel gi.
Ak kóllëre gi dox digganteem ak yéen ak cofeel gi ngeen ko sopp.
Ngeen taxaw rek la situation bi balaa yàgg, Yàlla ci Yàlla dugal loxoom.
Waaye ngeen taxaw régler yëngu-yëngu yi balaa yàgg, Yàlla ci Yàlla dugal loxol ndimbalam.
Billahi.
Ngeen def ko nag ngir Yàlla.
Billahi.
Ak Yàlla ci Yàlla.
Damay géy.
Nee na day giñ, mi ngi Xarafu ngiñ la, mi ngi giñ.
Billahi. Wa tallaahi.
Mi ngi giñ ci tallaahi.
Wa wallahi.
Ak wallaahi.
Su leen Yàlla gëna leen seen bopp.
Bu leen Yàlla gënaloon seen bopp.
Réew mi gënal leen seen bopp.
Réew mi gënal leen seen bopp.
Situation réew mi gënal seen bopp.
Nee na mbirum réew mi yitteel leen, gënal leen seen bopp.
Lépp dox.
Lépp dox na ko.
Yàlla na ko Yàlla def.
Yàlla na ko Yàlla def.
Yàlla, yal na boo tas suñu yaakaar.
Bi ne Yàlla, Yàlla boo tas sunu yaakaar.
Yàlla, yal na boo tas suñu yaakaar.
Yàlla, Yàlla boo tas sunu yaakaar.
Yàlla, yal na boo tas suñu yaakaar.
Yàlla, Yàlla boo tas sunu yaakaar.
Ci néeg bii ñu daje.
Ci néeg bii nu daje.
Nga moomal ko sa bopp.
Nga moomal ko sa bopp.
Bokkuloo ko kenn.
Bokkuloo ko kenn.
Moom ñu.
Moom nu.
Bokkuloo ñoo kenn.
Bokkuloo noo kenn.
Doonte la jaarale ñu ci ndey ak i baay.
Doonte la jaarale nga nu ci ndey ak i baay.
Ñu ngi lay ñaan.
Ñu ngi lay ñaan yow.
Yow mi nga xam ne antal muharriku wal musakkinu li kulli ma waqa.
Yow mi nga xam ne yaay yëngal, yaay dalal.
Mu ngi nii ci sa bunt.
Noo ngi nii taxaw sa bunt bi.
Maa diina ilayka aydi daraati wal ibtihaali wal iltijaa ilayka.
Loxoy toroxloo tiit ak aajo woolu nu mën a suñu bopp dara.
Summa ila ibadika alxaadirina alladina ukallimuhum fi baytika alkarim.
Gannaaw loolu bu tal si mi ne bu tallalee Yàlla loxo wax ko loolu ba noppi, mi ngi walbati ko di tàllal mbooloo mii ak lu mbooloo mbooloo loxoy càkku téefal jàmm.
Te maa ngi am yaakaar njort bu rafet ne insha Allahu man du ma wàcc ci kër kenn ci yéen di déñe wala may fande.
Te sëñ bi nee na yéen.